Ñu dem ci La Solution, mi ngi en face Walfadjri. Am nañu lépp loo xam dafa jëm ci wàllum plante te ngeen dégg ñu koy tudd suñu làmmeñ. La ci njëkk mooy am nañu hémorroïde.
Sooy bu nee naa la ñoo man ci tawat yi. Tawat boo dégg ñu wax ko fii rek, tawat bu wér te wóor la, bu lay faj ba nga wér ci kàttanu sunu borom. Ñoo man ci tawat lii nga xamante ni moo jëm ci hémorroïde.
Am nañu Am nañu ndoxum siti.
ba mu wér. Ndoxum siti it mu baax lool soxi bu mu lay faj ba nga wér ci kàttanu sunu borom.
Am nañu estomac.
Ci kàttanu sunu borom, estomac lu mu garaaw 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 garaaw, lu mu la sonal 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 sonal, caf ka yii nga gis jigéen ñi di ko song di tàq tàq di la ñaawal, ñëwal nga jël ci sunu asma. Ku tàq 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 tàqil te du la def dara ci kàttanu sunu borom. Ndax jigéen ñi tout le temps ñi ngi ñaawal seen moroomu jigéen ñi, di comme si di jël daqaar, di jël lu ne, di tàq tàq di la ñaawal. Yow nga yor estomac, sa xel di si ne say lor di dàq te doo ko mën a mos, ñëwal nga jël ci estomac. Ku tàq tàq nga tàq tàq baa tàq tàq du neex.
Ah bon, d'accord. Asma.
Asma it wax naa la ko soxi bu dañoo nekk ci période nawet, su xiinee sab dënn day yëngu, gànnaayoo leen ko ginnaaw ba nga amee estomac ci kàttanu sunu borom, fu mu la daanee rek jëlal.
D'accord, mais bii day faj de lañ wax.
Ba mu wér ci kàttanu Yàlla, ci kaw nga topp traitement bi.
D'accord, macha Allah, waaw, foofu nga laal baax na.
Waaw.
Ci kaw nga topp traitement Mi ngi noonu, ballonnement.
ci kaw nga topp traitement bi. Ballonnement wax naa leen ko, ñëw leen ngeen nàmm biir yi, ndeem tal ngeen ko.
Nàmm mooy?
Nàmm biir yi, defaraat biir yi, ndeem tal ngeen ko, ndax fu mu ne nii biir yi nit ñi dañoo xiif. Ginnaaw di ngeen xiif nag, si profité xiif gi ñu xiif ak ñàkk am temps pour lekk, ndax nit ñi amatuñ temps lekk. Chaque jour ñu ngi si xool di kan di liggéeyloo seen xel yi ak Di karab karab yi, di wàcc si terrain beeg yooyu.
karab karab yi daal.
Il faut que ñu ñëw profité si defaraat seen biir yi ba bu ñu ñëwee toogaat mën a lekkaat ba regg te seen biir du am problème.
Li nga xam ne mooy ballon tànk yi xar.
Tànk yu xar jëlal nga def ko ci mu melaat nam meloon ci kàttanu sunu borom. Duutoo lalli ab dorop, duutoo xoloo xoloo sa soxna. Bu guddee boo ko dee kobas ay yelam du weex, doo ko dagg, doo ko def dara. Waaye xëy sa soxna di yeewu tànk yi weex tàll, muy romb nit ñi ñu naan kii lu weexal lu xusi yeel yi, ndekete bi nga koy kobas la sa tànk yu xar yee ko gaañ. Loolu moom dakk na ak bitigu solution.
Mais ana loxo ba ngay kobasee tànk?
Non, loxo da ngay ñàngal. Xam nga loxo daa
xam nga boppam lay wane ci publicité bi.
Wax dëgg
Moom mi mooy lonk ay.
Hélas ba yee def.
Moom mi mooy lonk ay tànk.
Non.
Moom boppam lay wane ci publicité bi. Bàyyi ko rek bu daan xam moom de moom mi li muy def defe ne loolu la ñëpp di def.
Man damaa Waaw.
Maanaam jël sa tànk di xuus xuusee nga woote.
Ma ne ko ana loxo, mu naa ma loxo il faut nga ñàngal. Looy ñàngal?
Non, am ñoo xam ne ndëgguli seen ndëgguli la ñuy jël.
Dégg nga ah.
Bomb ko si mola yi ndaw si.
Mola yi.
Mola yi fi toll ak mola yi fa lañ koy bomb mu jëm suuf.
Bu jëm suuf.
Waaw. Ñooñu nag dañuy xoos ndaw si.
Expert.
Xoos bi ñu koy xoos nag tànk yu xar yee ko waral day dakk fii ak bitigu solution.
Ah, tànk yi day liis maase.
Waaw, boo ko di riisee du def dara.
Nga mel ni xar yi di def. Di aj ay tànk ak loolu kobas. Asan kobas.
Bëy ba
Déet waay.
Nañu bépp. Noonu lay def noonu bëy yi dañuy bépp.
Waaye bala ñu laa TikTok.
Ah waaw, nga dëgg.
Ayca, mag wala xale buy sawte tayu ko.
Kilo yëkk dem saw ñëw tëdd xëy ñàngala noonu ñëpp lu waay wax nga dugg ca ndax sawoo.
Góor gu néew kàttan.
Bàcc mu leer naññ naññ naññ, soo bàccee leerul demal nga faju leneen, xam ne dangaa munta bàcc.
Raay mu sedd.
Guyyu loo yaakaar ni bokk ci leen njëkkee ko bañul fenn.
Li nga xam ne mooy karaw guy dagg di ruus wala sax mu xonq.
Loolu dakk na ku taxaw, waaye nag looloo ndax xam naa ne bu ñu ko jëlee kon ku demee ni suñ mbokki Tuubaa yi. Comme ça tey jii day liis rafet.
Waaw.
Waaye xanaa nga musóoru.
Non, Baye Fall yi bañuñu ko defar karawam ba mu riis rafet, bañuñu loolu.
Waaw, dañuy musóoru rek ndax karaw gii ma gis moom si kàttanu suñu borom màggal dinañ ko wàcce ba sero ak karaw guy liis. Bu boobaa nag ni ngeen ko saytu. Da
Non, pour man karaw gu rafet gi sa borom kër nga koy wan ak waa kër gi. Baye Fall yi maanaam duñ dugg ci kër jàmbur di loqali waa kër ga, mais sa biir kër su la neexee.
Man damay loqar.
Yow Baye Fall bi da ngay dugg ci kër.
Ah yow nga gis sama sañse bi tey.
Non, mais nag mais sëñ bi nag santu la kenn nga dugg ci kër.
Sëñ bi Sant ma ko, waaye Tuubaa képp ku fa meesu ma xam ni meesu nga sa kër, sa kër daa day fekk lu xarti la.
Ah ouais.
Kon nag yéen ñëw leen ngeen jël si diwu bopp bi ngeen defar seen karaw ba mu rafet te ngeen di musóoru, macha Allah. Bu guddee sa jëkkër kontaan, bu dee da ngaa dem si géej géej di sangu, karaw gi day liis, ñi lay gis di kontaan te duñ xam foo jëlee karaw gi, ndekete bitigu solution.
Solution aywa.